Pour ñoom république amutut, li am mooy parti Pastef. Pour ñoom état de droit amut, li am mooy bëgg-bëgg Ousmane Sonko. Liñ gëm mooy képp koo xamante ne faraloo leen, dañ laa war a xeex. Xam nga Ousmane waxoon na fi ne ku ma xeex ma xeex la.
Évidemment.
Te xamul ne doole jim yor bay xeexe du dooleem. Ba mu nekk menn Ousmane képp dañ ko daan néewal doole, ay sénégalais di ko jàppale. Li muy tekki mooy kon moom kese mënul dara. Doole jiñ ko jox ba mu jàpp ne war naa mën a xeex, dooley askan wi la. Yow mii buñ la ko joxoon nga mën ko écraser. Man mii suñ ma ko joxoon ma mën ko écraser. Waaye doole jooju dañuy wax ne bu ñu la ko joxee, dañ la ko jox pour nga xeex jafe-jafey askan wi, pas pour nga xeex askan wi. Maanaam dañ laa jox dooley état pour nga xeex jafe-jafe yi nit ñi, mais joxuñu la ko pour ngay xeex nit ñi. Ousmane dafa mel ne dafay jaawale ne moom au lieu mu xeex jafe-jafe yi nit ñi, mooy nit ñi lay xeex far. Moo tax mu taxaw daan ne woon ku ma xeex ma xeex la. Te li muy xeexee du dooleem, du xaalisam. Encore une fois, aide à la presse, loi moo ko teg. Comme ni loi maye président mu am ay fonds, premier ministre am ay fonds, assemblée nationale am ay fonds. Donc loolu loi la, du alal joo xam ne Ousmane wala le président moo koy génnee ci poosam. Donc loolu na leer. Deuxièmement, kon li jekkoon jaadoon moom bu ñu koy séddalee, comme nee nañu yaay dañuy jub jubal jubbanti, jub jubal jubbanti boobu feeñ ci ni ñu ko séddalee.
Feeñu ci.
Mënoo jël tey la presse sénégalaise de manière générale, groupe bu toll ne GFM bu Youssou Ndour Amut.
Amul. Donte ne nañ déposé wul.
Xam nga bu fekkente ne yow nee nga ku amul quitus boo déposé te doo am, te quitus yaa leen ko war a jox te yombalu leen ko, mais duñ déposé. Xam nga loolu manipulation la bu ñuy def.
Manipulation la.
Manipulation la. Parce que bu fekkente ni quitus bii ngay laaj, yow yaa leen ko war a jox, joxoo leen ko. Benn yow bu même bu dee dañ laa ameel xaalis, mais yow it ameel nga leen xaalis. Maanaam dama ne presse yooyu ñuy wax, même bu fekkente ne à supposer que dañoo ameel état xaalis, mais état aussi convention yi mu dagg ñaata la ci ameel presse bi? Muy benn.
Surtout.
Deuxièmement, li xel mu rafet nangu woon te dégg naa sax kenn ku ko wax, su ma juumut Bassirou Fofana la.
Juste.
Mu ne bu fekkente ne yow tey groupe Futurs Médias exemple, te loolu valable na ci yeneen groupe yi, dafa laa ameel xaalis ba joxu ko quitus. Léegi nga ne ko yow li ma la waroon jox ci aide à la presse mi ngi nii, mais dugal naa ko ci bor bi.
Nga dagg ci.
Nga dagg ko au moins su demee di fay, mu xam ne li ñu ko waroon a jox ci aide à la presse, dañ koo defal ke ci montant bi mu ameel fisc bi.
Dëgg la.
Xam nga loolu yenu na maanaam. Ba ca topp, li tax wax jooju gëmuma ko. Groupe bu mel ne groupe Madiambal Diagne, Avenir, Le Quotidien. Ñoom dégg naa ñu wax ne ñoom bind nañ, bind woon nañ. Am nañ lépp lu leen laaj te pourtant amuñu. Sénégal 7 bu Pam Ngay Ndiaye, man liir naa direction bi bind. Daan nañ ñoom mbooleem papier bu ñu leen laajoon am nañ ko. Bi ñuy déposé sax am na ñu ne leen jërul ngeen déposé ndax du ngeen am. Xëy na ngir seen ligne éditoriale. Waaye ñu ne non, ñun nañ def rek li ñu war. Ñu déposé ko, amuñu. Léegi yow naka nga mën a jëlee la presse sénégalaise, génne ci TFM, génnee ci Bougane Gueye Dany, 7TV, E-Media, yaa ngi dégg, Aïssatou Diop Fall, GFM ak Madiambal Diagne.
7TV. GFM.
Loolu képp ku amum xel xam nga ne lii buñ la ko waxee ak buñ la ko waxut am na lu nekk ci ginnaaw. Il suffit nga dégg tur yi ñi ne amuñu rek xam li tax ñu amuñu. Loolu nag li muy wane mooy amuñu grandeur.
Grandeur.
Loolu du grandeur. Gis nga grandeur dëgg-dëgg nekku ci nga jekku di jekkale wala nga yor doole di xeexaate. Grandeur moo ngi ci nga jekku jéggale. Xam nga Ousmane waxoon na fi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy royukaayam. Mais loolu boo ko waxee da nga koy jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fi, xam ne ci biir njaboot gi mu njaboote am na ci ñoo xamante ne ay naafeq lañ. Buñ sañoon heure bu demee guerre day ñàkk guerre bi. Heure bu demee xare buñ sañoon da koy ñàkk. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko.
Ndeysaan.
Pourtant daf leen a bàyyi. Léegi yow bu dee moom ngay roy, mais au moins jël ci tuuti. Ci ay jëf laa wax, waxuma ci ay wax. Léegi yow tey am na presse boo xamante ne nee nga xëy na favorable luñ la. D'autant plus que ñoom li ñuy wooye xeex mooy ku ma faralut. Te loolu c'est-à-dire ñàkk laa faral.
Ku ma faralut.
Ak xeex la du benn.
Du benn.
Maanaam Pastef heure bu ñu nee presse sàngam daf ñoo contre, Mooy ku leen faralut, pour ñoom da leen a contre, alors que la presse n'a pas pour vocation di faral Samba wala Demba. Presse day ne ci digg bi, jox ñëpp kàddu, waaye ñoom ku leen faralut ñu ne dang ñoo xeex. Léegi loolu tax na ñu jël alal joo xam ne ñaqu Sénégalais yi la. Tey loi bi leen may ñoom ñu toog ba tey jii, bu ñu waxee ñu ne ah, ñun ko ñooy autorités yi, nañ leen ko nangul. Même loi boobu moo may tey presse, parce que presse dafay def rôle bu am solo. Tey jii Sénégalais bu ne boo xëyee, li ngay njëkk a bëgg a xam mooy réew mi lu ci xew. Pourtant presse bi la koy wax fayoo ko dara. Man bu may seetaan Live Sénégal wala may seetaan beneen groupe de presse, parfois sax ma fay jànge xam-xam bu am solo à travers seeni invité, mais dëgguma ticket, fayuma dara.
Ndeysaan.
Léegi nag kooku rôle boobu muy joué, te xëy na loolu état ko waroon, état ma waroon tey sénégalais bu ne mu jox la information par rapport ak fi réew mi toll. Mënu ko, yéen ngeen ko koy defal. Bu leen mën da jàppale itam, li leen seen aq may daf leen ko war a bàyyee. Bu ci mënta yokkit, li olof di wax, ku mënta sarax gumba war a am ngor gu toll ne bàyyee ko ak yalwaanam.
Dëgg la.
Donc li may wax encore une fois, Pastef bu nañ xam ne bu ñaawee day jeex, bu rafetee day jeex. Nañ ci jéem a rafet, ndax li ñuy def nii rafetut. Képp ku ne leen aw leen kóor, li ngeen def baax na, seen noon la. Parce que li ñëpp bokk ñu séddale loo ko, nga wut fexe ba ñi la neexul ñëpp nga génne leen ci lay yiñ ko lebal, lay yiñ ko leeyale dëgërul. Mënoo fee bàyyi ku mel ne Xalaat TV, nga xamante ne pour man réew mu normal bu ñu fa ne woon dañ ko war a jàpp wala ñu tëj leen. Nga jox leen li nga leen jox. Ba pare yeneen groupe yi nga seetaan leen. Donc pour man vraiment, encore une fois, ci affaire aide à la presse, c'est pas une aide à la presse, c'est une aide à leur presse.
Aide à leur presse.
Yéen a juum ci appellation bi, mais c'est une aide à leur presse.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci wàll bi ki nga xamante ne mooy wala sax CDEPS ci seen wàllu bopp dañoo daal di def benn conférence de presse, nee na dañuy porter plainte li nga xamante mooy ministre de la communication. Li ñu daal di àddu mooy que ne Conseil constitutionnel bi ñu àddoo ci wàllum li nga xamante ne mooy plateforme bi daf ko rejeté woon. Beneen bi tamit, média reconnu ou non reconnu àndu ci woon. Beneen bi mooy que ne li ñu jàpp ci mbir mi mooy que ne dafa am benn tooñaange boo xamante ne waruñu def li nga xamante mooy disparité entre les médias. Dinañ leen yóbbu devant les tribunaux ngir porter leen plainte ca diwaanu OFNAC. Riposte bi ñu def, naka nga ko jàngate? Est-ce que mun nañ ci am gain de cause, d'autant plus que ministre nee na moom ku motle motle nga, ku motlewul motlewul?
Man damaa jàpp ne ministre bi, bu defoon li war a def, dafa warutoon dugg ci logique gu naan damay tëj ñi, damay tëj ñi, bañ koy yóbbu ci yoon ba yoon di ko daan wala muy daan une partie ci loi bi. Man li ma gëm mooy loi bi yëpp la ñu waroon a sànni ci àll ba. Xam nga lu tax? Ku ne xam na ne lu waaye néew néew xam-xam, am na lu ñu woowee la hiérarchie des normes, maanaam loi yi dañoo ëppante ay daraja. Boo jëlee conseil la constitution du Sénégal, charte ndey réew mi, article 6 bi, li mu wax dafa leer. Dafa wax ne pour créer organe télé wala rajo wala journal, laajoo benn autorisation de qui que ce soit. Ci lu leer naññi. Te ku ne xam ne waxi constitution bi moo féete kaw yeneen loi yépp.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Léegi yow nga tëb loolu, xam ko. En tant que ministre, bu fekkee xam na ko tëb ko dafa garaaw, bu dee xamu ko nag loolu gën a garaaw. Bu dee ministre de la communication xamul ne la constitution du Sénégal dafa may sénégalais bu mu mënti doon, boo jàppee ne bëgg ngaa ubbi rajo wala télé, nga ubbi ko sans dara. Bu dee xamul loolu, loolu c'est extrêmement grave. Bu dee da ko xam ba pare di def maa tey tamit, loolu c'est extrêmement grave.
Ñaar yëpp
Pour dire que ne bu dee ba day xamul lan mooy hiérarchie doon norme, te constitution gën a féete kaw ñëpp wax loolu ba pare, moom mu dellusiwaat naan day jéem a réguler. Man ba mu ne day réguler, àndoon naa ci réguler, mais man ni ma déggoon réguler mooy les contenus yi nga xamante ne moom mooy xew ci télé yi, loolu la ñuy xoolaat. Parce que man gëm naa ne am na ci yenn contenu yoo xamante ne waruñu ko bàyyi ñu ko jox askan wi, parce que télé wala programme télé dafa mel ne comme aliment, dafa mel ne comme ñam.
Dëgg la.
Waroo seetaan kuy jaay lu nëpp wala lu yàq mu koy jox askan wi ci wàllu lekk. Waaye de la même manière ci wàllum maanaam image, ci wàllum communication aussi, waroo seetaan fu ay jóge ñëw, ñii di def promotion borom ñaari tur yi, ñii di def promotion ay anti valeur, maanaam am borom kër ba pare am far.
Pour man bi ñuy wax loolu la ñuy wax. Contenu yi. Mais quant à nag diw Cheikh Tidiane bëgg naa tijji, nga naan ko doo tijji parce que defoo lii, defoo laa, te constitution bi wax lu leer. Pour man ministre bi dañ ko non seulement dañoo waroon a dindi loi, mais dañ ko waroon dàq. Dañ ko waroon a dàq parce que ñaar rek moo mën a am: bu dee xamul li loi bi wax, dañ ko war a dàq; bu dee xam na ko def maa tey, dañ ko war a dàq. Te faaw benn am na ci, parce que li ma lay wax ni article 6 de la constitution du Sénégal dafa leer naññi. Donc comme neex am nga droit nga créer sa organe de presse. Kon man damaa jàpp ne loi boobu dafa sax wurtoon am. Te député yi tamit, bu fekkee ñoom it xam am nañ tuuti xam-xam, ba mu ko fa indee, dañ ko waroon ne ko si yaa xëy si monsieur le ministre, lii mënuñ ko voté parce que du jàll, parce que constitution bi moo maye comme neex nga ubbi. Kon wo mënoo fi indi loi buy aayee nit ñi ubbi. Ba ngay dem ñu koy kii, loolu lay wane ne encore une fois, vraiment Sénégal daal dese na, demagut.
Jërëjëf.
Malheureusement.
Ca beneen wàll ba daal dinañ leen déjjati parce que am na ñaar ci li nga xamante ne mooy ay alinéa wala ay articles yoo xamante ne buñ sukkandikoo ci li nga xamante ne moom mooy ñoom lañ bëggoon ngir daal di jël li nga xamante mooy CNRA, duppi ko tuddee ko CNRM. Il paraît que Conseil constitutionnel li ñu wax mooy que ne am na ay paragraphes yoo xam ne nañ ko dindi parce que c'est anticonstitutionnel ci lu ñuy wuyoo. Ñenn ñi jàpp ne buñ ko validé woon day doon benn genre dictat sur les réseaux sociaux. C'est la énième fois Pastef buñ dugalee à travers l'Assemblée nationale, des fois dañ leen di opposé à travers le Conseil constitutionnel.
Waaw, xam nga, encore une fois loolu dafay wane la carence, maanaam ñàkk xam-xamu waa Pastef. Yow dama la laaj, bi mu fi toogee ba léegi, ban loi lañ mës a yóbbu Conseil constitutionnel mu validé ko à 100 %? Commencé ko ci la loi de l'interprétation. Gis nga ko. Ak yeneen loi yi ñu fi yóbbu yëpp, dañ leen ne loi yi baaxul. Li mu tekk mooy kon bu fekkente ne en tant que état wu lëmm, à part état ni mu toll, bu dee ñoom mënuñoo bind loi, loolu nag wax dëgg Yàlla mbir mu doy waar la.
Doy na waar.
Donc kon day ñëwaat rek ci logique bi ma waxoon léegi. Ñoom loi sax mënuñu ko bind. La preuve mooy loi yi fi bind yëpp, soit rejet total wala rejet partiel. Amul lenn loo xamante ne biñ ko bindee, Conseil constitutionnel d'accord na ci ñoom. Parce que la ñuy bind lu ne danañ ci dugal seen mbiri bopp. Maanaam danañ ci dugal seen agenda bopp yoo xamante ne porox ndoll boo xam ne su ëllëgee di nga ci mën a jaar, xëy na rëq ndigu kenn wala nga mën cee jaar. Maanaam voilà daal, pour régler sa problème.
Règlement de compte.
Loolu règlement de compte. Loolu nag gëm naa ne effectivement Conseil constitutionnel mënu ko bàyyi mu jàll, ndax da ngay fekk loi bi wala la constitution wax le contraire. Constitution nag bu xasee wax, benn loi ordinaire, du sax loi organique, loi ordinaire wala un décret mënul ñëw di salfaañe li constitution bi wax. Donc day wane rek ñoom ba léegi vraiment bind loi sax mënaguñ ko, wax dëgg Yàlla. Lu yéeme la, lu doy waar la.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo bu baax a baax. Di fàttali ni yéen a ngi seen émission bi nga xamante ne.